Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan, ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen xibaaru météo. Ñu koy tàmbalee nag tekk tekkaaral boo xamante ni dinañ ko am ci dëkk bi ba mu des fu ci mel ne bët saalumu réew mi, waaye tamit ci soowu réew mi, booru ay Dakar ak Thiès, fi nga xamante ni moom mën nañ fa am ay niir yu takku yu fi mën a indi ay taw. Li des ci dëkk bi nag, li ñu fay am mooy tuuti niir rek yoo xamante ni comme ni ñu ko nataal bi di wane, waaye ñu ngi siy ñëwaat. Ñu dem xool suñu image satellite du jour, mu wan ñu niir yu takku yooyu nga xamante ni dina nekk si diggu dëkk bi, waaye tamit guusaay bu fiy desandi, te loolu mooy indi tey si bëccëg bi ay taw yu tuuti rek yoo xamante ne mën nañ ko am ci Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda. Waaye bu ñu demee ba ci booru Kédougou, yéeg ba ci booru Dakar, Thiès, Fatick, Mbour, waaye tamit foofu ci Kaolack, li ñu fay am rek mooy niir yu takk yoo xamante ne mën na fi indi ay tuuti wis. Li des ci dëkk bi nag mooy asamaan su leer lañ fay am ak tuuti niir rek yoo xamante ni dinañu doxantu. Température yi toll ci 32 degré ci Dakar, waaye tamit ci bët saalumu réew bi, Ziguinchor ak Sédhiou, daanaka mooy température bi gën a tuuti bu ñuy am tey ci bëccëg bi, ba ci 38 degré fële ca Podor, daanaka foofu mooy gën a tàng, 37 degré ñu am ko ci Matam, 35 degré ñu am ko ci Bakel, Diourbel, waaye tamit fële ci Kaffrine. 34 degré nag ñu koy am ci Louga, Linguère, Fatick, Kaolack, Kolda, Kédougou, waaye tamit fële ca Tambacounda. Mbokk yi, li lañ amoon si ñu leen doon dégtal si xibaaru météo, di leen jox dig daje altine ak Oumy Samb mi nga xamante ni dina leen jox seen xibaaru météo diggu bëccëg bi, te di leen ñaanal weekendu jàmm.